Jërë ngeen jëf. Ndombal tànku premier ministre ak toogu premier ministre ci Sénégal lépp doxee na fa tàbbi géej. Ci gàttal, premier ministre amatul ci réew mi. L'Observateur nañu Macky Sall amee na ko na mu ko bëggee woon. Ubbil yéenekaay bi. Député yi réew mi càmbar nañu bërki démb projet de loi bi jëm ci indi ay coppite ci constitution réew mi. Woote nañu ko, 124 député ñoo ci ànd, juróom-ñaari député ñoo ci àndul, yeneen juróom-ñaar ñoo ca màndu. Yéenekaay bi nañu ginnaaw 9 waxtu yu ñu toog doon ko waxtaane, fa ñu mujj moo di adopté ko. Fa la ñu jaaree jëlee ci réew mi poste premier ministre. L'Observateur nañu muy ñetteelu yoon nag ci yoon wi lu ni mel di am ci réewum Sénégal. Léopold Sédar Senghor defoon na ko fi 1963, Abdou Diouf defoon ko fi 1981, Macky Sall def na ko bërki démb. Les Échos nañu premier ministre amatul ci Sénégal, primature dee na ba Assemblée nationale suul ko. Réew mi Quotidien nañu noonee la demee. Assemblée nationale yeew na primature ba mu ne ngodd, mu gas am kan ba mu xóot ne ko ci yomb suul ko. Vox Populi nañu loi Macky Sall bi taxawaaluwul ci Assemblée nationale. Député majorité bi mode fast track la ñu ko def, maanaam wasa wasa, dafa ñëw rek jaar jàll. Donte it débat yi tàngoon na jërë ci Assemblée nationale, terewul moom loi bi jàll na ak doole, ndax 124 député ñoo ko wote. Journal La Tribune nañu léegi Macky fépp, Macky partout. Ginnaaw premier ministre amatul ci réew mi, léegi président Macky Sall moo yor yépp, mooy doxal lépp. Keroog ci Assemblée nationale ba ñu fay woote loi bi jëmoon ci indi ay coppite ki yeesal ci constitution réew mi, pencum ndaw réew mi di Assemblée nationale, enquête dina kay nee nañu dafa meloon ne mbedd, xastante ba xëqante ba xaxarante ga meloon ne fotulleeg màlle ci biir député yi. 9 waxtu yoo xam ne député yi nekke wuñu woon ci Assemblée nationale ba lu dul waxante lu ñaaw, tàcc yu amutub àpp, boole ceeki député majorité bi, ku ci nekk ci ñoom di jaay sa morom maa la gën a gëm président Macky Sall. Soleil national nañu ak loi bi ñu woote adopté ko ba jële fi poste premier ministre daana tax ba ci 4 at yii di ñëw ñu yaxanal ci réewum Sénégal lu toll ci 100 milliards ak 93. Suur su mel ne ku naan ñu du dëgg. Loolee député yi fare ci nguur gi ñoo ko wax ngir bëggoo sëlëme askan wi. Faat nañu Boun Abdallah Dionne ba noppi bëgg a gëmloo nit ñi loolee. Honorable député Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly mi ngi tuumal député majorité bi ne dañu leen a ger ngir ñu wote loi bi. Ku ci nekk ci ñoom jox nañu la 1 million ngir nga wote wëy. Waaye nag ñenn du député yu jigéen ci Assemblée nationale. Journal Source A nee nañu toj nañu fi ne ba ñu wootee projet de loi bi bu nuppi, ñoom député yu jigéen yi dañoo sikkimu première dame bu Sénégal di Marème Faye Sall, di ko laaj aka ñaan aka wayaan asaka. La Sénégal nañu moo taxit jox na leen ko. Ñoom député yu jigéen yi ci Benno Bokk Yaakaar, ku ci nekk première dame bu Sénégal di Marème Faye Sall jox na la 100 000, 500 000, maanaam genn wàllu million. Ca palais ba la leen Marème Faye Sall invité woon, toggal leen lu neex, jox leen ñu lekk ba regg. Ba ñuy dem, kenn ku nekk ci ñoom député yu jigéen yi jox nañu la enveloppe 100 000. La Sénégal nañu ca député yi wuy ji woon Marème Faye Sall, am na fay député yu ñu fa gis yoo xam ne kenn foogu leen fa woon, des député yu faree ci kujje politique gi. Bokk na ci Aïssatou Sabara ak Aminata Kanté yu Grand Parti, Woré Sarr bu Parti démocratique Sénégal, Awa Guèye ak Aïda Sow Diawara. Yéenekaay bi nañu Aïda Mbodj daal la fa kenn gisul. Ñu gis ci xët mu njëkk journal Le Quotidien xibaar yu ñeel dialogue bu président Macky Sall di woote ak la mu ca nar a waxtaane. Yéenekaay bi am na lenn lu mu ñu ci wax, mi ngi ñuy xamal ne mbirum parrainage bi dina ci bokk, datub élection locale yi dana ci bokk, anam yi ñu war a fale maire ci Sénégal, statut opposition bi, ba ci dindi gi ñu dindi poste premier ministre ci réew mi. Ministre des finances Abdoulaye Daouda Diallo moom ak Moustapha Ba, directeur du budget, Vox Populi nee nañu dégg nañu seen musiba. Farandoy Lat Diop ya ca Géejawaay ñoo leen yàq musiba ak melengaan. Nee nañu ñoom ñaar ñooñee mu di ministre des finances ak directeur des budgets, seeni pexe yépp mooy fexe nañu xeexee Lat Diop ba yàqal ko, ndax xam nañu dooleeg taxawaay bi mu amee ci wàllu politique ca Géejawaay, te loolee dañ ko ko iñaane. Coordination des femmes des cadres ak sages yu Géejawaay, Vox Populi nee nañu ba ñuy daje démb fa la ñu xam le ne duñu nangu kenn ku naan Lat Diop sa bët bi suufa ngi ci, dinañu ko xeex fu mu yam neex, ndax Lat Diop mooy seenum Lat Joor, kenn du ko laal. La Tribune nañu jàmm jeex na ci diggante Lat Diop ak Abdoulaye Daouda Diallo, c'est la guerre ouverte. Ñu ubbi enquête dina kay xooli gëstu bi mu xëyee tey ji. Journal bi sàngara la xëyee, njaayum sàngara gi ci réew mi ak màndi gi ci réew mi. Journal bi def na ci gëstu bu yaa, dem sax ba di ñu baaxee kàdduy témoignage yu bàyyeekoo ci kenn ku ñu naan Fàllu, mu nga dëkk Kees. Nee na sàngara yàq na àddunaam, dafa bëgg a bàyyi ndax sonn na, màndi tax na léegi dem na sax ba mënatut a jox ay doomam lu ñu ndékkee.